Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, nañ déglu Baye Mbeng, taalibe ñeseen bii nga xamante ni caaxaan dong lay def. Man kii, man foogoon naa ne tuub na bu yàgg yàgg yàgg, dem dund alxuraan ak sunna, ndax kii xam naa ko, jaar na sama groupe WhatsApp, yàgg na, groupe Daaru Sunna jaar na fa, mais mu ñëw fa ne day débat ci Jawahirul Maani, mais xoolal la nga xamante ni sax ma nga ca Jawahir, moom xamu ko woon. Fa lañ ko génneel ay mbir, ay njuumte yu baree bare yoo xamante ni mi ngi ci Jawahirul Maani. Léegi mbokk yi, dafa am benn question rek boo xamante ni dama leen ci bàyyiloo xel, di leen ko poser, di ko poser moom mii nii, ndax du ñàkk dina jot sama vidéo bi. Léegi moom nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tànnal Ali Harazim kii di Cheikh Ahmed Tidiane, ne ko kii mooy sa xalifa. Nee na Yonent bi moo ko wax. Ñëwaguñu sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la ko waxee, fan la ko tànnalee. Nañ tëb étape boobu noonu, xam naa ne loolu duñ ko mën a indi. Waa léegi nga ne Ali Harazim moom moo wuutu Cheikh Ahmed Tidiane, moom mooy xalifaam, ndax xalifa loolu lañ ci xam. Nit da nga fiy jóge, kenn ñëw toog, ñu ne kii moom mooy xalifa diw, moom moo ko fi wuutu, loolu la ñu xam. Léegi moom si biir wax ji moom moo wax ne Ali Harazim moom moo njëkk génn àdduna kii di Ahmed Tidiane. Léegi sa xalifa, yow nga nekk xalifa diw, naka nga koy mën a njëkkay génn àdduna? Xoolal ma bii contradiction. Yow yaa war a wuutu diw ba pare nga njëkk koo génn àdduna. Te beneen bi mooy déglu leen ko mu wax A ba Z, ndax dina fi wax Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis wala ci aaya alxuraan boo xamante ni bu wér, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii wala Yàlla moom moo wax lii. Nañ ko déglu caaxaankat bi, suñu paree xam naa leeral du gudd.
Mbokk yi, ma def benn vidéo rek pour ngeen xam li waral coow li. Mooy ñun dañ koy sante Yàlla bu baax. Lu tax mooy yàgg naa di wax ci samay live, gis nga dëgg boo ci nekkee ñaari buntu rek mooy tijjeeku, mooy buntu jàmm ak buntu ay. Buntu jàmm bi mooy koo xam ne moom ko gëm Yàlla la, dëgg rek ñor ko, te bëggul ku koy fen, bëgg na ku koy wax dëgg ndax yoonam di gën a leer. Kooku mooy jullit bi, mooy ki gëm Yàlla. Keneen ki yéeféer la, moom la ngay wax dëgg la ak du dëgg, moom gëmu ko, kooku ba tey noppal na la. Léegi nag ki nga xam ne moo jaaxal ñépp nag, koo koy naafeq bi, xam ne ni mbir mi dëgg la waaye arrangé wu ko, mbir mi arrangé wu ko. Ginnaaw arrangé wu ko du bëgg nga wax ko. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Suñ njàng soriwul de, waaye li gën a jafe ci njàng Yàlla may nañu ko. Xam nga mooy lanam? Mooy dëggu suñu biir xol ba pare. Li gën a jafe nga koy wax sa làmmiñ. Léegi nag mbokk yi, li waral ñoom ñi di signaler compte bi pour ngeen xam ko, du samay wax. Bu kenn dem di ji ma saaga, jaru ko. Man saaga nga saaga ma ci message moom, loolu perte sa temps la, na dama koy supprimer ko sànni fële. Léegi nag mbokk yi, xool leen fii li ma daan wax, ngeen xam coow li yépp. Téere bi waxu Mawlaay Cheikh Tidiane ci nekk, mooy Ifaadatu Ahmadiya. Téere bi ki ka dajale mooy Seydi Mouhammad Tayyib ibnu Seydi Mouhammadul Hasan Saxiir bi Sufyaani. Siiwee na Saxiirum bi Sufyaani, dafa gën a siiwee ci suuf bi Sufyaani. Sufyaani lañ ko daan woowe, noonu la siiwee, waaye turam dëgg-dëgg rek Mouhammad Tayyib la. Min kalaami Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, ci kàddu Mawlaay Cheikh Tidiane la. Kon du suñuy wax. Léegi nag mbokk yi, balaa maa ñëw ci fii, lii de moo waral coow li. Lii benn ngi nii, man du samay kàddu de, kàddu Mawlaay Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane yi dafa ne: maa xalaftu ahadan siwa Seydi Alxaaji Ali Harazimi, amarani sallallahu alayhi wa sallam bi zalika fa xalaftuhu. Mu ne man kat wuutaluma, defuma kenn mu nekk sama xalifa ku dul Seydi Alxaaji Ali Harazimi. Ñu ne ko loolu danga ko def ci sa coobare bopp? Mu ne déedéet, amarani bi zalika, digal na ma loolee ma jël Seydi Ali Harazim def ko sama xalifa. Kan? Yonent Yàlla Muhammad. Mu ne fa xalaftuhu, ma ne ko nag yaay sama successeur. Benn ngi nii. Léegi xaaral, Ku yore mool bi mu ngi ci page 122. Jarul di wër di ma saaga maa di ma wax wax ju bon. Man loolu yëngalul Baye Mbeng. Ñu dem beneen baa ngi nii ci page 113. Ma wax ne kon ginnaaw loolu lan la Cheikh Tidiane wax? Cheikh Tidiane ne laa yanaalu du jot. Ñu ne ko Cheikh, lan lañ dul jot? Ku dul jot? Mu ne ahadun, kenn laa wax. Ñu ne ko kenn ñooñu xanaa du say àndandoo? Déedéet. Mu ne min asxaabina, suñuy àndandoo. Ñu ne ko xanaa dina am toq-toq bu ñëw? Mu ne chey an dara laa wax. Sama benn taalibe du am tus gendeeku ci dara illaa ndara rek bi waasidati, ci intermédiaire Seydi Alxaaji Ali Harazimi. Ñu ne ko waa Cheikh, li nga wax mooy lan? Mu ne utiya zalika min xayri su'aalin, loolu jox nañ ko ko moom ci lu ànd ak benn kuuti. Léegi nag mbokk yi, dégg ngeen fi ma ne kon képp ku ne yow yaa ngi am ndollal wala déet, bi njëkk mooy xalifa Cheikh Tidiane nga, xalifa boobu foo ko amee? Muy benn. Ñaareel bi, la nga am ci tëbb foo ko jëlee? Te Aliou Harazimi moo njëkk faatu Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane waxaat ci beneen kàddu ne kenn du am ci man ndollal ak tëbb lu du borom faydu bu ñëwee. Lii la Cheikh Tidiane yi teg fii. Léegi demal fii, xaaral ñu ma avancé fii ci baatu taa, mu ngi nii. Cheikhu Tidiane ne taati faydatun ala ashaabi, faydu ñëw ñëw ci samay àndandoo. Lii waxu Cheikh Tidiane la. Hatta ba nga xam ne yadxulan naasu, nit ñi dañuy dugg fii tariqinaa, suñu yoon bi, afwaaja, nekk am maas. Cheikh Tidiane ne faydu mu ngi ñëw, bu faydu ñëwee nit ñi dañuy dugg ci suñ tarixa bi, ci tarixa Tidiane en masse. Léegi nag képp koo xam ne yaay borom faydu, nañu xool rek ñaata nit nga dugal ci tarixa Tidiane. Cheikh Tidiane ne taati day dikk haadil fayda, bii le fayda, wannaasu, nit ñi, fii gaayatin, ñu ngi ci dayoo, maa yakunuuna, la ñuy nekk ñoom, minat diigi, ci xat-xat, wa shiddati, ak tartar. Day fekk nit ñaa ngi ci xat-xat ak tarlan, mar nañu Yàlla, xiif nañu Yàlla, te mun ñu leen gis ku leen koy jox ci jamono jooj. Mu ne jamono jooj lay faydu di ñëw. Léegi nag Jawaahir Maani moo ñuy àtte. Kaay leen fii page 131, page 140, nañ jëm côté boobu, ma am lu ma leen fa wan. Xaaral, yaakaar naa 40 la war a nekk de, 40, 40 yaa ngi nii. Fii moom moo njëkk faatu. Xaaral, xaaral ma pause vidéo bi, ma ñëw ma génn. Kon mbokk yi, beneen bàngoog mooy boo demee ci page 130, Mawlaay Cheikh Tidiane ne qaala lii sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi tedd ba moo ma ne qul li asxaabiha, waxal say àndandoo, laa yuzi, bu mu lor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Alhamdulillah. Waaw, xam naa waa ji di wax day, xam naa daa am martaba boo xam ne moom day xëccal ab sëriñam li ñuy wooyee faydu, waaye ci waxam yi muy indi di waxi ab sëriñam bi nga xam ne moo fàkk yoon wii, lii day gën a feeñal nari sëriñam rek ak wax ju dul dëgg ak maanaam sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax bu fekkee ne moom dane Aliou Harazim moo di ab xalifaam ginnaawam, na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal, Aliou Harazim jëkk a génn àdduna, te yonent bi moom maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illaa wahyun yuuhaa, lu mu wax Yàllaa ko wax, te wax Yàlla moom du dañ. Kon nan la ko yonent bi waxee ne ko diw sàngam mooy sab xalifa, ba noppi kooka jëkk koo dee? Xalifa moom mooy ki la mujj ginnaaw nga faatu mu wuutu la. Kon loolu day wane ne lii ay kàcc ak i fen képp la, maanaam ay mbiram ci ay kàcc ak i fen rek la ko ràbboon. Waaye nag ñi àndoon ak moom napp na leen napp goo xam ne yaakaar nañ ne fii ne ku gees wala nga sikki sàkka wala nga weddi dee dem sawara. Loolu képp la, waaye ci caaxaan képp la ne woon. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbirum sufiyanke. Xam naa li ñu fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, hadis bi nga xam ne mutawaatir la, di man kazzaba alay mutaamidan falyatabawa maqaadu minan naar, ñoom moom cër biñ ci am gisuma ci yeneen kuréel yi askanoo ci lislaam, ñoom ak siyan yi ku leen ci ëppale.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Aboubacar, xayaakumullah, ñu ngi lay ziyaare. Waa ji nii di wax ci vidéo bi de, Baye Mbeng mi jaar na fi de, pourtant nekkoon na ci groupe bi de, ba doon na fi doon faral di débat ak Oustaz Moussa Cissé sax. Caaxaan rek la ñuy def ñii, wallahi man dañ maa jaaxal.
Yow nekk ci loo xamante ni yow du dëgg, nga nekk di ci ngar-ngar yi, loo xamante ni amul firnde ci alxuraan, amul firnde ci sunna. Léegi balaa nga ñëw di indi naan yonent bi moom moo jox lii, moo wax lii Cheikh Ahmad Tidiane, wala moo wax lii, moo wax lële, yow doo indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la waxee ne moom mujjanteelu jamono dina génn ci fa mu tëdd di ñëw di jox kenn dara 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 loo xam ne da koy yokk ci lislaam. Doo indi loolu ba pare, après étape boobu noonu boo ci jàllee nga soog a ñëw ci beneen étape. Waaye yow ñun duñu ñun gëmuñu sa sëriñ, sa sëriñ ay taalibeem dong ñoo ko gëm. Kon waxam ñooñu dong la concerné, waxam bu amul firnde ñooñu dong la concerné. Njullit yëpp li leen di concerné mooy waxu yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi da ngeen di fexe pour bëgg a convaincre jullit yi, indi leen fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla waxee ne mujjantelu jamono wala man après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fi génnee àdduna dina ñëwaat di jox kenn lenn loo xam ne da koy yokk ci diine, loo xam ne da koy beroo mook ak taalibeem yi. Loolu caaxaan la. Te li ma gën a métti ci ñoom mooy dañoo fanatique, dëgg yiteelu leen. Wallahi xoolal, mën nañ ñëw ne dañuy bëgg a waxtaan ak yow ci xam-xam, ne la ci xam-xam laa bëgg ñu waxtaan. Te xam-xam buñ ko waxee dëgg mooy yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Léegi ñu ñëw indi yenni pas-pas, nga wax leen fan la ko yàlla wax wala fan la ko yonent bi wax, ñu ne la seex moom moo ko wax te man gëm naa ko. Te da ngaa woote nit ñi pour waxtaan ak moom ci xam-xam. Nit bu fekkee da ngaa woote pour waxtaan ci xam-xam kay, waxu seex amatu fa place, wala waxu nit mbindeef boo xamante ni du maasum amu fa place. Xam-xam kay buñ koy wax moom mooy que ne loo xam ne texte lay doon bu jugee ci alxuraan, jugee ci sunna. Waaye su fekkee ne yéen ku nekk da nga am koo xamante ni kooku nga wóolu, lépp lu mu wax noonu la, kon lan moo fi jar ngay waxtaan ak keneen? Ku nekk kon ne yem ci li mu yem rek, ci li mu nekk. Mais xam-xam buñ ko waxee pour dëgg feeñ mooy day tukkeekoo ci alxuraan, tukkeekoo ci sunna, nga xamante ni loolu c'est universel, ñëpp a ko bokk. Waaye lu mel ni tarixa, lu mel ni sëriñ, c'est pas universel, loolu universelul. Sëriñ bi nekk sa sëriñ, yow la nekk sa sëriñ ak ay taalibeem. Yaa ngi dégg? Tarixa bi nga xamante ni yow ci nga tënku, yow yaa ci tënku ak sa mbokku taalibe, loolu du lislaam. Lislaam nag dafa universel, ñëpp ci war a tënku, bépp jullit da nga cee war a tënku. Moom la yàlla di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yow de yónni ma lu dul ci mboolem nit ñi, ci mboolem nit ñi. Kon loolu la ñu war a mën a référé woo, li nga xamante ni ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk, muy alxuraan muy sunna. Mais dañuy vraiment ñoom waxtaan ak ñoom sax moo tax ci TikTok bi benn système laa jël, ku ma ciy waxtaanal dama lay wax ne la la ñuy dellu ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bul ma fi taxaw naan ma sa sëriñ ñeena wala sa sëriñ nangam wala nangam wala nangam. Moo tax keroog am na benn waay boo xamante ni dañ doon waxtaan ci mbiru ay ñetti xaaju tawxiid yi ak yu demee noonu. Mu ñëw tàmbali ne ma Ibnu Taymiya moom moo xaaj ñetti xaaj yi, fexeel ba bul fi wax Ibnu Taymiya, bul fi nangam, bul fi nangam. Ma ne ko waaw baax na, du ma wax Ibnu Taymiya. Xam nga fu ma jaar ak moom, dama ne ko yàlla moom moo ñu wax ne afalaa yatadabbaruuna alquran, xanaa doo leen seetantal alquran, am ala qulubin aqfaaluha, wala seen xol yi dafa tëju. Léegi nañ seetantal alquran ñu xool. Ma indil ko ñetti xaaju tawxiid yëpp ci aaya alquran, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Indil ko ko, tudduma fa Ibnu Taymiya, tudduma fa dara. Xoolal mu ne yéen lii laay waxate, yéenay demal seen bopp ci alxuraan ak yu demee noonu. Te moom moo waxoon ne ma bul ma fi wax benn borom xam-xam, bul ma wax Ibnu Taymiya, bul ma wax dara. Kon lan la ñu bëgg? Caaxaan rek la ñu bëgg. Defe naa mbokk yi déglu nañu vidéo ba mu jeex. Léegi lii mu wax nii kan la concerné? Moom la concerné ak mbokk taalibe mi dong la concerné.
Waaye warta concerné benn jullit. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne waxi Ahmad Tijaan wala waxi Ali Harazim wala waxi koo xam ne ku bokk seen tarixa bi la, loolu ñoom la concerné, concerné wul jullit ñi. Jullit ñi, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni ci ñoom. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo concerné jullit yëpp. Yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni ma lu dul ci mboolem nit ñi, bashiran wa nadira. Kon lii ngay wax ne ay waxi caaxaan dong la. Bu fekkee da ngeen bëgg lu saxal seen tarixa bi, da ngay jëlee ci alxuraan li ñëpp bokk, sunna bi ñëpp bokk, waaye doo indi say waxi sëriñ wala seeni waxi gaa ba pare bëgg koo dëgëralee li nga xamante ni jullit yi moom la ñu war a jaamoo Yàlla, ba pare nga bëgg leen ko jox. Caaxaan rek.